Maintenant ñu indi benn nouvel ordre de la communication. Il faut être sur les plateaux, il faut être des agences de communication. Man duma agence de communication wu kenn. Te ma voix là, personne ne peut l'éteindre jusqu'à l'extinction du soleil. Dama leen koy wax ñu dégg ko. Sama voix, kenn mënu ko éteindre. Ce n'est pas par une simple note qu'on va nous rayer de la carte.
Naby Vision.
Ce matin dama doon seetaan El Malick, mu wax wax bu am solo. Mu ne bi ñu ne ko dañoo dissoudre Pastef, mu ne kenn dissoudrul Pastef. Pour dissoudre Pastef, nañu dem ci xolu nit ñi, raxas feeb fibre ba ca nekk. Damay utiliser même réflexion bi. Ñun, pour faire taire li nekk ci ñun en tant que journaliste, il faudra nous prendre la vie. Pour nous empêcher d'exister à travers des médias, il faudra éradiquer tous les médias de ce pays-là. Pour enrayer de la carte des médias nos médias, il faudra aussi nga def ko, nga dem ci xolu sénégalais yi ko bëgg di ko seetaan, nga dindi ci mbëggeel biñ ci am.
Rek ci benn précision ci conférence de presse Maïmouna Ndour Faye.
Naby Vision.
Mi ngi naan nañ ko waxtaanee, nañ ko def nii, mais est-ce que mën nga jurer devant les Sénégalais que ne yow Abibou Dieng, directeur de communication de la communication bu ministère de la communication, jokkoowut ak yow wala ay service am jokkoowuñ ak yow? Andil ay précision ci loolu, ndax jokkoo nañu ak yow Abibou Dieng, directeur de la communication bu ministère de la communication, ndax moom wala ay service am jokkoowuñu ak yow?
Salaamaaleykum. Waa ma ne lu xew ci réew mi? Daa am ay groupe de presse yoo xam ne bokkuñu, ñoom bokkuñu. Ñu maa ngi leen gis ñoom ñëpp de ña ngay yuuxu rek. Waa man baa boole wuñ ma ci, baa boole wuñ ci nga xam ne dañuy fayu, ku saaga ñu fayu. Buñ ma ci boole waaye mën nañ moytoo tëj sama panel bi, baa bokkuma ci. Xoolal leen ma ndax sama tur nekku ca. Tëj nañ leen de, tëj nañ leen ñoom ñëpp, ña ngay xaru. Génn leen, génn leen, manifesté wu, génn leen, génn leen, yuux, taal leen, acca génn leen. Man moom bis boole ma ci boole, man damay woo sama waa tim, dinaa woo ñoom la baay, dinaa woo ñoom Bella. Waaye li ma ci jaaxal, ñoom sama waa tim ñu bëri nekk ñu fii Sénégal.
Naby Vision.
May jàppale fii, waaye am naa ñu fi ne dañu ma mën a jàppale. Génn leen, tëj nañ leen de, bokkatu leen de. Man xalaat da ngeen a mën a duul, mën a fen, nekk ci réew mi rek di ruube réew mi rek, ah di fen rek, ñu jël leen teg leen fi te amu leen ay kayit. Da ngeen di wuti kayit. Nga yéen ñi may déglu nag, képp koo xam ne mën na ma jàppale ma wut ay kayit, man di ma protéger sama panel bi, ngeen jàppale ma ci. Yëf yaa ngay kii de, ma ngay ña ngay kii de, ña ngay xaru de. Wax dëgg Yàlla, man moom bis boo leen ma tëjee moom dinaa jóg, moom dinaa jóg yuuxu, manifester wu, takk bandeau rouge, voilà, fu ma mën a taal dinaa ko taal. Ma wax leen ko da ngeen dégg ko. Bu leen ma tëj de, bu leen tëj sama panel bi de, ngir Yàlla jàpp leen ci rek.
Patriote yi, ñu ngi leen di ziar bu baax. Mbay la patriote Maïmouna Ndour Faye, mbir mi jarul tëb di dal, jarul defi ay conférence de presse naan dañoo ciblé ci yenn maison de presse yeeg dañoo bëgg a tëj yenn organe de presse yi. Amulul état bi njëriñ. Maïmouna Ndour Faye, nañ waxante dëgg, seeni morom a ngi fi, ay maison de presse ak fi, kenn ciblé loon pour tëj leen, ndax remplir nañ code de la presse, lépp lu war pour ñu matal ko pour mun a liggéey normalement matal nañ ko, ñu ngi liggéey, kenn soxlawul leen tëj. Yéen nag yéen a fi nekkoon, yéen ak seeni morom.
Naby Vision.
Di topp Macky Sall, di ko defal li mu bëgg, di ko waxal li mu bëgg, mu leen di jox la ngeen bëgg. Moo tax remplir loo leen dara, du ngeen fay impôt, du ngeen fay tus, di balaxal ma daa. Loolu nag moo fi jeex. Jub, jubal, jubante fi ne. Li ñëpp bokk la réew mi Sénégal léegi, li ñëpp bokk la de, amatul faxas taxase rek de. Dem leen ngeen remplir code de la presse bi su ngeen bëggee seeni antenne di tàkk, seeni micro di suus. Su ngeen ko deful du ngeen suusal de. 3 fan nag lañ leen may pour ngeen dem remplir ko, mën a liggéey normalement. Su ngeen ko deful, fermé. Wax kay mbay.
Cas cas cas, Maïmouna Ndour Faye, tu sais que vous faisiez un travail illégal, toi-même tu le sais. Da ngeen nekk Sénégal, demul leen ñoom yéen. Bu fekkente ne code de la presse man dafa ubbi te yow ci ngay liggéey, da nga war a dem, yow yaa war a dem, nga dem enregistré wu, nga nekk en règle, de fay say impôt, def lépp. Defu leen ci dara, ngeen ci deful.
Moo tax ngeen langaamu woon jàppale nguur gi. Façon duul yu nekk ngeen dul ko pour nguur gi toog fi, yéen def ngeen ko. Cela veut dire que yéen li ngeen doon def c'est illégal, baaxul, conforme ak loi bi, du dëgg, du yoon. Léegi bu ñu leen jàppee nekku leen ci dëgg, ñu teg leen ci dëgg, ngeen ubbi seen rajo yi commencé telli telli, ku dàqa fen sa morom nga ne kii. Yàlla mu ñu tiim xam ni réew mi day changé par force. Bu yeboo ngeen wax ngeen ñàkk yoo xam nga yow sax nekkul ci dëgg, ku la gis nga sax xam nga nekkul ci dëgg. Yéen da ngeen war a arrêté quoi, arrêté leen, dem leen ngeen jub jubal jubanti. Ñun ci loolu lañ ne, nekkuñu seen caaxaan yi ngeen nekk di fay réew mi. Réew mi mënoo fee nekk di bénéficier kaw nii, rawatina yéen presse bi, jox leen seen i télé, jox leen ay micro, ngeen toog di yàq dara doomu aadama yi, di fen, di duul, di dajale rek jëmale bu kenn xamul, ba pare ngeen du ngeen tegu ci dëgg. Gis nga yéen comme mu leen a bañ a bàyyi ay fen, dem leen tegu ci dëgg, ngeen ko ne fen loo ci def na kooku yéen ak suñu borom la quoi, yéen ak doomu aadama yi.
Naby Vision.
Sénégal dafa nekk ci tànku baax, dafa nekk ci tànku jub, dafa nekk ci tànku jubal, jubal jubante. Gëmal Yàlla mi la sàkk yaak say morom yu mel ni yow. Sénégal di ngeen fekk ci yoon par force, parce que force reste à la loi. Yéen a ko daan wax te loolu moo fi nekk. Ndegam yéen paa yéen a ko mën a waxuma laa xale yu ndaw yii. Góorgóorlu leen, Sénégal day avancé tey dem te du yéen a koy téye. Yéen sagaru journaliste yi nga xamante ni ñenn ñi laax de, ñi nga xamante ni dañuy xëy di dul suba ba ngoon jot. Mën naa la ci tudd ci ku mel ni ka nekk seen TV moom daanaka ña ma cay bàyyi du bari. Yaa ngi dégg li ma lay wax bu baax, waxal Aline Sow, yaa ngi dégg li ma lay wax baax. Yéen moom ay duulkat ngeen carrément, te xam ngeen ne da ngeen di duul. Loolu dara jaru ko si àdduna. Bu dee alal jaru ko, bu dee bëgg a siiw jaru ko, lu mën doon jaru ko. Doomu aadama mën na gëm Yàlla, gëm Yàlla mi ko sax xam ne ak dundam ay fen bokku ci. Fen day yëngal aras. Sénégal mënut a jag sax ndax yéen seen di lii. Dimbali leen ñu ngir Yàlla yonent bi, ngeen jéem a baax pour Sénégal baax ngir Yàlla yonent bi. Sinon yéenay des bon de, mais Sénégal kenn mënu ko teree jag ci kàttan suñu borom, ndax Yàlla may nañu nit yu baax yu jub yoo xamante ni ak Sénégal leen bëgg. Te li leen ko woon élection yi wane na ko, ñaari 54% daa yokk dara wàññeeku si. Dama bëgg yéen bu ngeen gëmoon Yàlla sax di ngeen bàyyi. Ousmane Sonko la ngeen ko waxal, ëmb na wasi na te góor du ëmb du wasi, loolu dong ngeen ko waxalul ci àdduna. Mais lu dul loolu waxal ngeen ko ci àdduna, da koo tere àgg fi mu jëm. Te bu soxlaa tey jii suba tey nañ ko gën a mën a joxaat. Yéen dem leen ngeen meññ suñu jàmm te ngeen noppalu ji, ñàkk ngeen fayda trop te ñàkk jom te mën a duul, dégg ngeen.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki Sénégalais yi, nuyooti leen, ziyaareti leen, jaajëfal leen bu baax.
Naby
Di nuyu mboolem kullu patriote rek fépp fooy mën a nekk, maa ngi lay wax salaamaaleykum wa rahmatullah. Di jaajëfalaat bu baax président de la république, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak mboolem membre de gouvernement bi. Buñ ci jiitalee premier ministre Seydina Ousmane Sonko mu sell mi rek, mën naa yóbbaale mboolem képp koo xamante ni yaa ngi ci biir gouvernement bi. Di leen ziaraat bu baax a baax nag, di sant ak gërëm sama ministre bi nga xamante ni mooy monsieur Alioune Sall, di ko jaajëfalaat bu baax a baax a baax ci publication bi nga xamante ni publier na ko, mu jëm ci wàllu média yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi di Sénégal, tey joxe wàllum tasam xibaar wala di yëngu ci wàllum tasam xibaar. Mu mel ne kon yii média nga xamante ni moom la ñu affiché mooy yi nga xamante ni daal moom la état bu Sénégal reconnaître. Mboolem média boo xam ne gisoo ci sa bopp nag, nga jéem a soppi aw doxin. Buñ ko waxee nag mooy soppi ab liggéey, wala nga dem jéem a bokk ci liste bi tax ñu mën laa boole ci yi état reconnaître. Waaye képp koo xam ne defoo ko nag, yar bi de dalay dal. Jub jubal jubbant rek ci lañ nekk de. Surq surq ji daal jóge na fi. Waaw, surq surq ji, kenn ku nekk rek nekk sa ruq rek, soo xëyee teg sa ñaari micro, sa ñaari chaise rek, jël gor su set wecc, loola neex nga yàq ci moom, dara du la ci fekk. Loolu jóge na fi de. Jub jubal jubbanti. Kon monsieur Alioune Sall, Yàlla sa jàmm yàgg. Waaw, di sant mboolem membre de gouvernement bi, di wax ne nag Sénégal a ngi nii. Waaw, bu média bi tegee ci yoon rek lépp tegee ci yoon. Bu média bi tegee ci yoon rek lépp tegee ci yoon. Ñoo doon salfaañi réew mi, di yàq gor yu baax yi, di kàccal gor yu baax yi. Kon nag média bi moom, décision bi nga xamante ni état bi jël na ko, rawatina nag ministre bii di monsieur Alioune Sall, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, di ko wax ne monsieur Alioune Sall, Yàlla na sa jàmm yàgg, Yàlla na sa jàmm yàgg. Waaw, lii daal moom Na wéy rek, na wéy, na wéy, na wéy.
Naby Vision.
Waaw, képp ko xam ne état reconnaître ko, na seeti leneen lu mu def. Waaw, ndax mbir mi dafa yomboon lool, dafa yomboon. Ma ne ko wax ba xotteeku di laa fi nar a gis, waaye état bii wute naag état yi woon de. État bii du dellu gannaaw de. Bii ci te tey sama xol bi dafa sedd ba mel ne wane ko mott rek. Merci monsieur Alioune Sall, c'est ministère de communication, monsieur Alioune Sall.
Man de bi liste bi daanoo, sëñ bi daal dama bégg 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 bégg. Dama xam ne sëñ bi saari média yoo xam ne sëñ bi tekkiwuñ dara, nekk fii di béj béj fontoo nit ñi. Ku ci jóg xeesal ba mel ne golo bu ŋaas rek di fontoo nit ñi, teg sa ñaari micro di calle calle. Merci monsieur Alioune Sall, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Yal na sa jàmm yàgg monsieur Alioune Sall. Ah, ñun deewoon nañ sëñ bi, ndekete li coow li bëri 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 bëri, kayit suukar sax yoru ko laa la wax. Laa ilaha illallah. Chet tet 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 moo tax affaire bi.
Naby Vision.
Président Ousmane Sonko daal yàlla na ko yàlla fayal. Chet tet, ndekete genn wàll gi ay mal place lañ. Liñ ne xuj ji toog di ratatati, ndekete xobu suukar sax yoruñu ko laa la wax. Yow état laaj papier yi nga yi tax nga war a am liberté totale, war a mën a samp sa entreprise, amoo ci xeer te xatraayu. Hey monsieur le ministre, foofu la de, bul dellu gannaaw mukk de, dañoo ngi lay déglu nag. Waaw, lii nga teg daal ci communication bi, bu ci dellu gannaaw mukk mukk. Sénégal yaa ngi lay bàyyi xel de. Waaw, amul yërëm tëlu, amul calli calli, ku mën na def, ku mënul mu seet nu mu def.
Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum patriote yi, dofu Sonko bi la, Maimouna Ndour Faye, Maimouna Ndour doomu xaraam Faye, Maimouna Ndour Faye moom vidéo bi. Bu kenn romb vidéo bi te laaloo zem, bu kenn romb vidéo bi te aimé woo ko. Vidéo bi man Maimouna Ndour Faye, billaahi wallaahi taala, Maimouna Ndour Faye sa kanam bii di mel ni terrain basket, mais Maimouna Ndour Faye sa gémmiñ bi man musuma xam ne nii la rëyee. Sa gémmiñ bi ni mu rëyee nii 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 nii, non non non, man lii yéem na ma quoi. En général jigéen bu gémmiñ gi tollee nii rek maa ragal suuf gi. Mais yow Maimouna Ndour Faye, yow musoo nekk journaliste, duulkat nga woon. Maimouna Ndour musoo nekk journaliste, yow opposant bu mag nga musa doon. Yow Maimouna Ndour Faye, yow sa télé bi sa waay, Maimouna Ndour Faye, yow lii dañ ko yéex a def ak yeneen télé yu mel ni yéen. Gis nga dëkk bi dañoo ñëw pour jubanti ko, dëkk bi dañoo ñëw pour defar ko. Dëkk bi xooluñu fi lu fi neex nit ak lu fi naqari nit. Gis nga dëkk bi kii di Seydina Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, ñu dolli ñu ci waat keneen muy El Malick Ndiaye mu sell mi. Non, dëkk bi dinañ ko jubanti ba mu mel ni autoroute à péage, dina tàlli ñareet. Maimouna Ndour Faye yow.
Naby Vision.
Ne nga dañ laal sa xol, ne nga diñ ko xeex. Maimouna Ndour Faye ñu ngi lay xaar ñun. Maimouna Ndour Faye yow li ngay wax nii sa làmmiñ bi rek la yem. Mais Maimouna Ndour Faye billaay wallaay taalaay lii ngay wax nii man tey xam naa ne di nga bëri ñu la tontu. Internet bi du la saf dara. Internet bi tey dina mel ni ci yow potu puub, du xeeñ ci yow dara lu neex. Maimouna Ndour Faye yow gisagoo dara. Gis nga nit lépp loo liggéey loolu ngay fayeeku, te lépp luñ la jiiñ ren ba déwén mu jig la du dëgg. Maimouna Ndour Faye lii su amul woon man ma xàcc. Maimouna Ndour Faye yow yaa yées, yaa bon. Xamul tax ma ne yow da ngaa yées, da ngaa bon. Maimouna Ndour Faye yow an sa jëkkër ñaata at nga def ko séparation de corps ak sa jëkkër? Yow Maimouna Ndour Faye, yow Maimouna Ndour Faye fii nga dëkk, fii nga dëkk, fii Wakaam gii nga dëkk, xam nañ la. Séeréer nga, sa jëkkër séeréer la, xam nañ la bu baax a baax a baax a baax a baax. Te li ñuy wax say mbokk nga koy dégg. Maimouna Ndour Faye sa jëkkër nga teg fee di ko toroxal, di yëkkati xolam, di tàngal xolam guddi ak bëccëg. Te góor bu la neex dem seeti lëkkaloog moom kattante ba doyal dem ñibbi. Maimouna Ndour Faye gis nga sa télé bii li ñu ko def nii, lii moo gën a tuuti sa àdduna ci li ngay gis. Lu ko yées a ngi ñëw. Yaa ngi naan di nga ko xeex waaye yàlla na nga ko tal. Yaa ngi naan di nga ko xeex waaye yàlla na nga ko tal. Félicitations à Bassirou Diomaye Faye, félicitations à Seydina Ousmane Sonko. Waaw, félicitations ci gouvernement bi, ah félicitations monsieur le ministre.
Naby Vision.
Te xoolal liggéey bi des na, dañuy soog a door. Maimouna Ndour Faye yow ku bon ku yées nga, yow opposant nga woon, opposant doomu xaram pire. Yow yaa wax, yow laay tontu, maa ngi xaar ñeneen ñi, keneen ku génn wax ak sa tontu, parce que bugguma boole ñëpp tontu leen ci benn vidéo. Yow miy wax Te ma njëkk la gis yow nga wax, yow Maimouna Ndour Faye, sa gémmiñ gu rëy gii di mel ni ndey buntu mayga, yow moom dama lay tontu tegal la en attendant di xaar keneen génn, te xam naa dina am ñeneen ñu génn.
Sénégal namoon naa leen, nekk ci ay yitte rek, di sàkku seen ñaan bu baax a baax a baax. Bu yitte yi jeexee rek ñu teewaat incha Allah. Di wax ni dafa am benn xew-xew boo xamante ni munuñu ko romb te waxuñ ci, muy li nga xamante ni moo xew ci presse bi. Dama jàpp ni dafa am ñu bëri ñoo xamante ni ils sont vite partis en besogne et il ne le faut pas. Li tax mooy tey dañoo ñëw code de la presse. Code de la presse, wax dëgg Yàlla, code de la presse moo ni il faut une certaine formalité pour nga mën a conforme ak li nga xamante ni moom la loi wax. Conforme, souci de conformité, maanaam yow li ngay def méngoo ak li loi digle, bokkul dara ak on te reconnaît comme média ou pas du tout. Li mooy dëgg. Léegi dafa am certains médias yoo xamante ni wala certains journaux yoo xam ni bokkuñu wala boo gisuñu ni ñoom ba ñu defee seeni enregistrement et cetera et cetera conforme nañ ak li nga xamante ni moom la loi wax. Ministre bi génn daal di joxe liste, am ñu ci bokk lu ci mel ni Sen TV, 7TV et cetera et cetera. Ñu lim ci ñooñu, ñu gis ni kii di Maïmouna Ndour Faye génn na daal di wax ni carrément woy dañ leen di xeex, dañ leen di nangam, dañ leen di nangam. Mais nag dañoo xamante dëgg, la loi, qu'elle soit mauvaise ou bonne, c'est la loi. Xaw ma xam dégg ngeen li may wax. Qu'elle soit mauvaise ou bonne, c'est la loi.
Naby Vision.
Loi loi la, maanaam mu bon mu baax, loi la, te day dal ci képp koo xamante ni dëkk na ci dëkk bañ ko wote. Sénégal nag, code de la presse bi nga xamante ni moo régir presse Sénégal, Sénégal lañ ko wote. Bépp presse bu nekk biir Sénégal boo conformul ak li nga xamante ni moom la loolu wax, am nañ droit ne la yow mi kat ñëwal nga conformé wu ak loolu. Boo conformé wul ak loolu nag, ñu daal di dal sa kaw. Lii mooy dëgg. Léegi ñu gis ñu bëri ñoo xamante ni wax nañ ci naan waaw, mënuñu laa ñàkk reconnaître ba pare di la fayeeku impôt et cetera et cetera. Ça n'a rien à voir. Déggoo ñu ni la du problème mu reconnaissance, les médias ont été reconnus. Problème bi du problème mu reconnaissance, problème mu conformité la. Maanaam tey ñu ni la yow, loi dafa wax ni sii di yow, pour nga bokk ci concours bii, pour nga bokk ci concours bii, il faut nga nekk de nationalité sénégalaise, il faut nga am moins de 26 ans, il faut, il faut, il faut, il faut. Yow nga indi il faut yëpp, mu manqué benn il faut, ça veut dire t'es pas conforme avec les règles pour faire le concours. C'est pas parce que doo sénégalais on t'interdit pas de faire le concours, mais c'est toi qui t'interdis de faire le concours. Xam nga am comprendre nga wax, maanaam yow sa bopp, yow Sidi, en tant que sénégalais, yow yaa interdire sa bopp def concours bi, parce que bañ la laajee ni la lii mooy waral, lii mooy war a tax nga mën a def concours bi, yow indi woo lu wane ni yow mi matale nga lii lépp. Te pourtant nag amoon na possibilité pour nga matal ko. Bu loolu weesoo sax, ñu ni la waaw, léegi garaawul, duñ la éliminer, mais dañ lay bàyyi kayit yi nga indi ñu téye ko pour l'instant, mu des yi nga xam ne moom la des, nga war koo mën a dem jëli indiwaat ko mottali ko.
Naby Vision.
Lii la moo fi jar yuuxu? Gëw ma ni am na lu fi jar yuuxu, dañu xamante dëgg. Li si des rek mooy ngeen dem li ngeen xamante ne moo manqué pour ngeen conformer wu ak code de la presse, ngeen dem def ko, c'est tout, mu jeex. Du combat, du xeex, du loo xam, du lu kenn war a mën a def ci biir jamono. Parce que nag gisuñu fi loo xamante ni am nañu naan intention de liquidation la wala nangam ak nangam, fu Sans Limite am nekkee en règle diw war na fa mën a nekkaat. Non, nit mën na gën a ngal ne nit fekk nit ku ndaw ko ëpp ko njëriñ, loolu mënul ñàkk. Waxuma ne nag Sans Limite moo ëpp kenn njëriñ, parce que jàpp naa ni man Sans Limite boobu, voilà, télé xawma lu mu doon, voilà. Mais bu bokkee ci liste bi, parce que peut-être dafa indi papier yëpp. Léegi ñi nga xamante ni ñoom indiwuñ papier yëpp, ils n'ont qu'à amener tous les papiers, ñu xam ne carrément way def nañ seen enregistrement correctement, mu jeex. Mais Sénégal fii jamono bi toll na foo xamante ni seen TV boo ko tëjee, coow mën na am, coow mën na am, mën na yëngu, parce que tamit nag am na lu bëri loo xamante ni mi ngi koy njëriñ Sénégal. Ñu waxante dëgg rek. 7TV pareil, am na lu bëri loo xam ne mi ngi koy njëriñ Sénégal. Ñu waxante dëgg rek. Léegi lii bu amee, est-ce que patron yi nga xamante ni ñoom ñooy patron de presse yooyu war nañoo génn commencé wax opinion bi, waaw, dañoo bëgg a liquider, dañoo nangam, dañoo nangam, alors que affaire bi lii dong la? Maanaam yow kayit bii daf la manqué, wala kayit tel daf la manqué, wala ay kayit dañ loo manqué.
Ñu notifier la ni la ay kayit manqué na ba pare avertir la woon nag depuis novembre.
Naby Vision.
Ñu avertir la ni la carrément lii lii la, lii la, lii la, ñëw leen ngeen enregistré wu, conformé wu ak droit, ngeen continuer ci li ngeen nekkoon, nanguwu leen conformé wu ak droit. Voilà, à un moment donné nag, un état doit se vouloir poigneux. Voilà, ñëw taxaw wane ni carrément lii loi la, mu neex mu nakari la, loi la. Te doo gënoo sénégalais bi nga xam ne loi mi ngi dal ci kawam. Yow nga yor sa entreprise, ñëw ñu ne la loi lii la wax, nga ne non, doo ma conformer ak loi. Qu'on se dise la vérité. Léegi nag bokkul dara ak reconnaissance, parce que tey on peut te reconnaître en tant que koo xamante ni c'est un sénégalais, nga dem ba ci biir ñu ni carrément waaw, concours bi pour sénégalais yi la, comme ni ma ko expliqué woon sànq, mais pour nga bokk ci il faut nga wane lii, nga wane lii, nga wane lële. Benn sénégalais du jóge fee rek ñëw yor carte d'identité kese ñëw ni day présenté wu concours ENA. Dafa am lu ñu koy laaj. Yooyu bu ko matalewul du bokk, te pourtant dara gënu koo doon sénégalais. Presse yi noonu la mel, ñëpp ay presse lañu, l'État les reconnaît comme tel, mais dañ leen ni code de la presse dafa ni il faut tel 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 formalité pour nga ñëw mën a conformer wu ak loolu, ak li nga xam ne moom la code de la presse wax. Presse bu ko ci deful, l'État dafay jàpp ni yow t'es pas conforme ak droit. Mais est-ce que état ñun war nañoo mën di reprocher que ni yéen ñii matalu leen seen lii, waru leen mën a def lii, mais bu ko média defee ñu war koo mën a bàyyi mu jàll? Non.
Naby Vision.
Jàpp ma loolu. Média yi nga xamante ni ils ne sont pas conformes, ils n'ont qu'à aller se conformer au droit. Lii mooy dëgg. Ku waxul lii wax la ca des. Jërë ngeen jëf.